C'est le grand Coly Faye.
Waaw Iba.
Coly Faye tey.
Ça va, na kii tey?
Leer la.
Non, gis nga.
Da nga ànd ak confiance.
Waaw, confiance boo bëri rek.
Ah.
Oui.
Tey sa turandoo daal moo aye.
Waaw, moo aye tey moom.
Tey nan nga ko andee tey?
Bon, indi nañ ko ànd ak xel bu dal.
Waaw.
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ah. Waaw.
Bi ngeen nekk, lan nga ko gën a digal?
Bon, li ñu koy digal moom, mu cons la moom daal, na cons la moom rek.
Na cons.
Na ko cons rek, waaw.
Nan la ñuy conseillé lamb?
Non, ni ñuy cons la wax nañ ko ko.
Ndam rek.
Non, ndam rek. Na ko cons quoi. Xam la.
Wax Coly Faye mu cons lamb.
Waaw, na cons lamb bi rek.
Ko waree noonu rek.
Waaw.
Digalee noonu.
Waaw, nu ko digalee, na ko cons rek.
Grand, lan mooy cons lamb?
Cons ñëw jël suñu temps rek.
Waaw.
Œuvre ko, teg suñu ataaya, xaar loolu bi ñor, deuxième bi ñor, ñu yàq ko dem
Mais est-ce que amateur nañ ci toog di xaar la woon deuxième?
Non, loolu lu yàgg. Pape Ndoye, ku ko xam-xam ne moom day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, day ñëw, ñu defal ko affaire, dem ñibbi.
Kon lowal ngeen yem ak moom.
Lëwal la ñuy yem ak moom. Su xefee sax lëwal bi du ñor.
Du ñor.
Su xefee lëwal bi du ñor laa lay wax nii.
Coly.
Non, léegi beeg deuxième bi torap tal nañ kër ba tarxis la ñuy ñëw rek fii. Tarxis bi la ñuy ñëw rek naan rek, après am si ñoom quoi. Waaw, noonu la rek.
Waa kër waa sama mbokk internet Iba Kane ji yëpp dañaa kontaan.
Billaay, non, ñooñu moom Nañ jàpp baax, ndaxte Iba Kane démb la, Coly démb la.
Kontaan ak yow. Dëgg la.
Kon boog bu waxee si terre rek, ñëpp dañuy kontaan.
Mais Coly, gars yi ñoo nangu sa carrière, sa mbapat. Mais mën nga laalal tuuti yow sa mbapat.
Sama mbapat, non, mbapat nag fi ma jaar si mbapat bëri na.
Coly mooy.
Man dem bëri naa mbapatu Tëngéej.
Waaw.
Bëri mbapatu ñaari tali.
Waaw.
Bëri mbapatu Père Balla Gaye.
Waaw.
Bëri mbapatu Max Mbergane.
Waaw.
Bëri mbapatu Mbaye Samb. Maanaam mbapat yi ma bëri bëri na. Man dem naa mujj gi, toog naa ay 5 ans yi nga xam te ne daanatuma ci mbapat.
Si mbapat.
Waaw, bëri mbapat séeréer teg si. Arène yaa Moussa du ginaaraay, bëri naa fa ba tàyyi. Joal bëri naa fa mbapat, génn naa si àll bëri mbapat. Maanaam dama ko tarbiyu.
Mbër yi di def lutte avec frappe, ñan nga fa dajal si mbapat?
Waaw, li ma si bëri bëri nag Mbaye Diouf, ay ñoom Ousa, ay ñoom ñëpp defar naa la ay bagage.
Ay ñoom Ousa.
Waaw, Ousa Sow defar naa ko bagage.
Waaw.
Waaw, bëri nañ daal, xam nga rek, bëri nañ, mais am ñoom te ne mujj gi ñamatuñu woon nag.
Waaw.
Xam nga ron bii do entraîné ñoom Abdou Diouf nii.
Waaw.
Daje nañ mbapat, bëri nañ, daan naa ko. Ñi ma daan bëri nañ, xam nga la. Ñun nag loolu moo ñu mel chance suñuy mbapat am promoteur dañ daan ñëw di ko seetaan, ñun fa lañ génnee. Sëñ Modou Niang ndeysaan, sëñ Modou Niang amul woon dara, amul woon toj, amul dara. Te dañuy bëri di lundi au jeudi, ñu dem ko guddi àjjuma, vendredi, samedi, dimanche, ñu ko jour mag ba 4 heures du matin.
Une heure du matin, 2
Su ma lamb nga ba ne amul wotu bunt kër Mbay Sak.
Waaw.
Foofu te toj nañ ko.
Ndeysaan.
Dama daan duggee ni ëmb seen duggee ñun toj lamb ji, daan mu daan may daan muy daan muy daan ñuy daan, ñu ñibbi ànd ak Ndongolo Pikine.
Ndongolo di way la.
Di way rek. Voilà, way yu neex barki Rasulullah. Non, fu nekk xoolal, nañ bàyyi ba daan pare rek, incha Allah rabbi.
Waa léegi yow. Nga toogoon si ay ndam yow, lan moo waraloon jamono ñu téye lamb ji rek?
Waaw.
Teewoo daanu.
Non, xam nga lamb noonu la. Lamb da nga siy nekk nii.
Waaw.
Nekk si continuer mënul nekk. Da ngay daan di daan di daan di daan di daan di daan, jékki-jékki daanu. Wala ngay daan di daanu di daan di daanu. Mais man nag, man Yàlla dafa maa dimbaloon ne may daan di continuer, daan di continuer, daan di continuer, daan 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 ba jékki-jékki ñooñu daan ma nag.
Daan la.
Xam nga bu la daanee après.
Balla Gaye da nga ko xeeboon.
Non, xeeb ma ko woon nag. Ndax xam naa ko, xam naa, xam nga tey jii mbër gi boo ko gisee mu bëri nga xam kii lii la.
Xamoon nga ko. Waaw.
Xam naa ko, xeeb ma ko woon.
Waaw.
Mais yaakaar moom tamit nag noonu lay combat bi demee, wax dëgg Yàlla.
Mais Eumeu Sène moo njëkk a bëre ak Balla avant ngay bëre ak moom.
Non, Balla maa njëkk a bëre moom, après Eumeu Sène soog a ñëw bëre ak moom.
Soo ko bëre ak moom.
Waaw. Noonu la demee.
Mu jël revanche.
Waaw, daf ma daan, mu ñëw jël revanche bi, jël revanche waa Pikine quoi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee rek.
Nga jóge foofu rek sa lamb xaw a dëgër.
Waaw, mu jóge fa mu dëgër. Après bu ñu waxee seetee mbër yi, mbër yi di bañ, des fois bu ñu seetee mbër yi, mbër yi nangu.
Waaw.
Xam nga noonu lañ ko jàppee woon. Mais fu mu nekk nii nag, mbër yi war nañoo nangu nag.
Mais est-ce que du paa bi moo yóbbaale secret?
Non, xam nga sama ñooy xare la woon nag, dafa daanu quoi. Mais am na lu fi des, mère baa ngi fi. Waaw, sama mag yaa ngi fi tamit.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ñàkk papa, mais man ñàkk papa, man sa papa ngi fi, Modou sama papa la, suñu taaw.
Ndeysaan.
Xam nga mooy loolu quoi. Fu mu nekk daal man Non, bagage yi mu ngi fi, jógewu fi.
Laa wax bagage.
Jën fokkul bënnul, yàq bu fi nekkul neewul ne mes ne meles. Xale bu ndaw sa boo ñëwee bu la ñaanalee Yàlla nangu, léppay baax. Ñun sëñ Mor Faasa Baaxum mooy suñu sëriñ. Sëñ Mor Faasa Baaxum sa daaru baaxum mooy suñu sëriñ. Paa bi jàngul alxuraan, jàngul dara, te ku mu ne léppay baax, lépp baax. Yëfu nit ñi baax ji la.
Léppay baax.
Waaw, équipe ñoo tudd léppay baax. Te nag maa ngi koy waajal fan nag Zac Mbao, balaa ko bëgg a placé. Waaw, waxtaan ak gars yëpp, def équipe bu ngand. Waaw, indiwaat retour bu baax.
Gaawaayu Coly Faye si làmb lan la woon, le vent de Pikine?
Kii rek, esprit sain rek la woon. Xam nga l'esprit sain dans une corps sain. Sa xel bu sellee, loo digal sa yaram da koy def. Moo tax it hygiène de vie dafay nekk ba léegi, duñu màgget, duñu def dara.
Mosoo laal doom yi?
Doom ay naan ay comprimé nii pour kii, non. Doon naan jënd ay vitamines.
Waaw.
Mais pas ay anabolisants yi nga xamante ni man ba léegi ni ma mel laa mel ba léegi.
Waaw, loolu moo am na.
Su ma jargandaloo xale ñu xam ne maa leen dàq bëre.
Lan la moo nekkoon secret? Suuf si rek wala ak
Suuf si, entraînement, musculation doon naa ko def.
Waaw.
Ndax ba demee ba commencé nekk professionnel, il faut def musculation.
Waaw.
Mais daal lu si ëppoon duni ak suuf sa.
Ak suuf sa.
Contact bu bëri nag.
Da doon nage.
Mënu ma fee nag ba léegi nag, te maa ngi dëkk Fadiouth. Loolu mooy problème bi.
Loolu yéeme na de. Mais Coly, loolu yéeme na de.
Man daal géej gi daal mos am daal taw suuf si daw.
Di daw.
Daw daw, waaw, tànk yi chargé. Xam nga gars yi jàppale ay njaab, ay yéeg diin affaire ñoo loolu ñu liggéey quoi.
Boo doon ñëw ba jël sër bi ràngoo ko.
Laay lay la, sama xel leen la si nekk. Boo sama xel leen de, sama xel leen Joal Fadiouth dem Palmarin.
Xam nga man ñaar dëkk yooyu ñoo ma kii. Sama yaay Fadiouth la juddoo. Sama papa juddoo Palmarin Zam-Zam.
Bu baax.
Waaw, kii ñoo bokk benn dëkk Fadiouth.
Bokk benn dëkk. Ay maag moom ay cousin lañu.
Ay cousin lañ. Xamante ñu woon ñu bëree mu jàpp ma lem ma sànni ma fële.
Kii fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa suñu borom egg.
Allahumma amin, allahumma amin.
Gor dëgg ngi nii.
Dëgg la.
Barki alquranu karim. Billahi wallahi wa taala. Gor dëgg ngi nii.
Mais Coly.
Waaw.
Coly, looy tàggatoo man ak yow il faut.
Waaw, li may tàggatoo kat yow Ima, il faut ñu am benn bis dem ba kër nga toog kër ga. Ñu jàkkaarloo waxtaan lamb démb ñëw si lamb tey. Waaw, ndax yow bul faale démb ak bul faale tey. Waaw, loo ma si laaj la ñu waxtaan incha allah rabi.
Non, dinaa def loolu.
Ubbil naa la bunt yi.
Internet yi ñoo kontaan ci.
Jeex na. Non, kontaan naa si ñoom tamit. Waaw, ñu ñaan ma teen ma am combat nag. Ndax ñam naa ñëw dégg seen yuuxu yi ma baax ko ne nii dégg ñu yuuxu.
Te yow arène bi mosoo koo fi bëri de.
Loolu laa bëgg ba xam nga bëree ba bàyyi te bëree aaram tamit erreur la parce que morom ñëw fi bëri fu mu nekk nii.
Non.
Nañ ma jox Bébé Saloum.
Ñun ñooy dox ba si Bira Sène.
Dem na si Bira Sène, Coly Faye day bëre fii.
Day bëri par force.
Mu jeex tàkk.
Mais ana sa ko Bac Seras.
Ba Seras mu ngi si entraînement yi métti nag. Mu ngi si entraînement yi métti fu mu nekk nii. Na ko jox Tapha Gueye 2 rek, loolu combat la ñoom ñaar.
Bac Seras Tapha.
Tapha Gueye 2. Laa di ngay gis ay jargandal yu bëri.
Jargandal yu bëri.
Billaay walaay azim. Boobu maa ngi arbitre boobaa. Aja Iba. Kontaan nañ ah.
Iba naka booy jël mu defal leen bagage gaan.
Ana Coly Faye 2. Mon frère, nuyu naa la. Comment? Comment, nuyu naa la. Ana mbër mi? Moo ngi si oto bële, lu tax bokk ak moom oto lan la? Wala tegtal la. Lan lay sama gars yi ñoo garaaw de. Te moo yor bagage yi bokkul ak mbër mi oto bi. Tey yàlla. Waaw, ñu dem seeti.
Yéen ñi nekk yore si.
Grand, loo bokk ak Coly Faye 2?
Même père, même mère.
Même père, même mère. Tey no stress nga andi de.
Waaw, mooy loolu.
No stress.
Yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Mais comme nuyu naa la.
Fay la bu baax.
Mais dafa mel ni takk nga rek ci combat bi ndeysaan.
Ah mais deret dafa fort.
Deret dafa fort. Tey looy digal sa frère?
Ah mais def nañu yàlla mayee ndam rek incha allah. Parce que yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Yàlla Coly ki da ngay woo sax du jël.
Coly Faye 2 moo nekk sa oto bi. Grand, nuyu naa la. Mais grand, yaa ngi may ñàngal de, lan laa la def?
Non, man.
Grand, lu ma la def?
Man kay ñàngalu ma.
Grand, lu ma la def dafa ma la dara de.
Musoo ma def dara kay.
Nuyu naa la grand.
Boy, fii la ko.
Nuyu naa sunu mbër bi.
Waaw, Coly Faye 2 waaw.
Ah.
Waaw.
Lan nga ko andee, lan nga koy digal tey?
Kan kii nii?
Ah, gaynde bi.
Tuur Pam Ndoye nañ ko déglu rek.
Déglu rek.
Waaw, na ñëw. Moom la ñuy xaar nii.
Mais am na sa benn waay bu ne ma tey da ngeen di teg lowal deuxième, troisième, ma ne ko est-ce que amateur nañ fa toog di xaar?
Moom mooy xale, moom moo yor.
Waaye dama kii xale la, kii borom yoon la, kii mënu ko téye, Pam Ndoye mënu ko téye, leneen la ñuy wax.
Leneen.
Waaw, kii day dem yoonam. Dañuy teg lewal deuxième boobu, troisième bi.
Yàkkamti wu leen si dara.
Moo luñ ciy yàkkamti.
Gaz ngeen di teg wala këriñ?
Xalaatuñu këriñ, ban gaz? Soxlawuñ gaz. Ñun musuñu lekkee sax ci gaz, këriñ rek.
Këriñ rek.
Waaw.
Kon ataaya boobu na yàgg.
Ñun ca waaw, ñun caare jàmm gën si Mbao noonu la demee. Dafa sita baa ne pimpi xam nga ko. Pimpe yi nii dafa sita bi. Ñun ragaluñu dara suñu àdduna. Waaw, pimpe yi nii bii xam na moom bu baax a baax a baax. Lamine moom boo ko laajee pimpi moom dina wax pimpi moom.